محمد الوسيلة وجنتي عن الأغاد والأسى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الآل والمال في تباري. هذا وقصدي خدمة تقر
Jërë ngeen jëf, ñu ñëwaat teewaat ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen dal doon gis suba ba léegi, ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu mbale mi fii ci marché Bayal bi. Ngeen gis leen, jëwriñ ñoo taxaw nii. Yaakaar naa ne fi mu toll nii moom guddi na. Ginnaaw ba ñu wàccee, ñoom am na ay kàddu yi nga xam ne bëgg nañ ko biral. Dañ leen di bàyyi ñu nuyoo, bu ko defee wax ku ci nekk li nga représenté ci groupe bi, ci li nga xam ne moo di kuréel gi. Bu ñu noppee rek daal di wax évaluer li nga xam ne moom la jot jëf ci suba gi yëpp. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ok, jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi tudd Isma Kébé, maay secrétaire général kuréel wàccaayu mbalem màggal Touba. Comme niñ bu mbooloo mi wàccee ban war leen a jox xewel yi ak yu mel noonu, mooy tax ba ñaari faaw dañ fiy guddee. Même bu ñu paree nii sax ci xewal yi, am nañ toujours réunion bu ñuy def boo xam ne dañ ciy évaluer bis bi ak li ci xew ak suba gi luñ jëmaat, ñu xoolaat ba xam nan lañ koy programmer. Lépp loo xam ne desoon na ci bis bi, ñu fàttali ko pour que beneen bis ba ñuy jëm ñu mën koo programmer bu baax a baax, ba benn rëcc-rëcc boo xam ne rëccoon nañu ci fii rek, bu ca suba gaa duñu dal. Jërëjëf.
Ndax am ngeen maanaam ni ngeen ko bëggee woon ci suba gi, ni ngeen dajale woon mbooloo mi, ndax amul benn maanaam benn faay bu nga xam ne gis ngeen ko ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf. Faay moom gisuñu ko ci, ndax bi ñu xëyee ak léegi liggéey nañ fi loo xam ne jàpp naa ne wax dëgg Yàlla réussite la, ndax bi ñu xëyee peel bi ñëw na, camion yi itam ñëw na, dépôt yi nekkoon fii gis ngeen ko, yenn yi demal ngeen seen bopp. Benn mi ngi woon fii ci bayaal bi, beneen bi mi ngi woon fële forage, mais yooyu yëpp gis nañ ne teel nañ koo jël. Beneen bi ci topp, mbalit yi nga xam ne dafa nekkoon ci ruq yi itam génn nañ ko ci mbedd yi mag yi, ndax ku ne xam ne ne camion yi pour ñu dugg ci ruq yi day xaw a jafe. Toujours di ko génne ci mbedd yu mag yi da leen di gën a yomb. Moo tax ak moyen yi ñu amoon yëpp fexe nañ ba li ci ëpp génn ci mbedd yi nga xam ne camion yi ñu ngi doon ñëw di ko jël di ko évacuer muy dem. Kon daal gisuñu ci vraiment benn faay boo xam ne am na ci suba ak léegi. Xanaa di ñaan rek ni ñu ko yendoo tey ñu continué waat ko suba, ndax gis nañ ne xëy na buñ demee fan yu néew rek mbalit mi dana jeex ci dëkk bi.
Kon ba léegi ñu ngi ak beneen jëwriñ, moom tamit am na lu mu doon ci kuréel gi, moom lañ koy bàyyi mu wax la doon ci
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sant, te di leen baalu àq bu baax, di baalu àq, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu am ci lu kawe njortam ci barke Sëriñ Tuubaa. Bu loolu passé, man maay Moustapha Niang, di président kuréelu waajtaayu mbale Màggal Tuubaa. Comme noonu ngeen ko gisee rek, bi ñu xëyee suba mbooloo mi yëpp dajee nañ. Li nga xam ne moo fi doon am ñax, ñu jël gopp yi bàyyi ko, radu ko, dajale ko. Biñ ko bàyyi radu ko ba nag dajale ko, jal ko ci jal bu mag bi, peel bi ñëw jël ko. Yeneen yi, yeneen béréb yi nga xam ne maanaam ci koñ yi la nekk, yebaloon nañu ay équipe yoo xam ne ni ñoom it dañoo yoroon seen i gopp ak seen i radu ak seen i fourchette. Buñ demee foofa, oto yu mag yi mënuñu fee dugg, moo tax ñu jël ko daj jal yi fi mu nekk rek di tonni di continuer.
Ki ñu taxawal nee nañ moom mooy wàllum transport. Dañ koy bàyyi moom mu nuyoo, wax turam, wax lan la jiite ci transport.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun ñoo yore wàllu commission transport ci liggéey bi. Mbodj Niass di ab dongo, moom lañ dénk wàll. Ñu di ci xëy di ko ànd ak sama mag, ñu di ko wax Murid Niass, toppatoo wàllu oto yi, di xëy di dem ci kër sëriñ ba di lijjanti bon gasoil yi ak oto yi ngir ñu mën a teewee ñëw ci liggéey bi. Wàll woowu lan ñu dénk ci wàllu liggéey bi ngir bu ñu xëyee nekk ci. Te dafay mel ni li may wax noog yéen a ko ànd ci suuf ba léegi, kon am na lu ngeen ci xam. Di boole ko nag di gëstu topp liggéey bi fu mu toll, lu mu laaj ñu fexe ba rëq-rëq du ci am. Te gis naa ni tey nii ñu déparé, su fekkee continué nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee, liggéey bi dinañ ko jekkoo noonu. Kon li ñuy ñaan suñu borom defal ñu wér ba li sëriñ bi bëgg ci liggéey bi nu am wér bu ñu ànd ak donga yi ba mën koo jekku def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu daal ci kàddu yi, gannaaw kilifa yi dañoo am wàll woo xam ne ñoom ñoo ko yor te ñoo ko gën a maîtriser. Man daal li ma ci yor te nga xam ne moom lañ ma dénk, nii ñu déparé tey jii Su continuer moom gisaguma ci benn rëq-rëq ci wàllu liggéey bi, ndax li ñu anoon gënoon a am ay jafe-jafe, oto moom ci la bokk, te li ñu déparé tey buñ ko amee suba xel dana gën a dal. Googu wàll moom ñun ñoo ngi ciy sant bu baax. Geneen fànn gi nag naa la bàyyi ak ñu ko yor ñu continuer ci leeral la li ci ne.
Waaw, kon bu ñu déggee bu baax, dafa mel ne kon amagu leen jafe-jafe oto, kon dafa mel ne ay at daan ngeen am ay jafe-jafe oto.
Waaw, amaguñ ko, waaye nag ba tey ay at at daanañ ko am, ba daan tax na lu bari ci liggéey bi moo ko daan tardeel. Ren jii nag mel na ni suñu borom def na ci tawfeex, waaye nag teewul ba tey oto moom ñoo ngi koy bëgg, ndax lu oto yi gën a bari rek ñun suñu liggéey gën a dox. Oto moom am nañ ko naam, waaye ba tey jii nag lañ ko gën a soxla. Luñ ci gën a lu mu gën a bari rek liggéey bi gën a gaaw, te loolu tam noonu la ko sëriñ bi bëggee waxtu wu nekk. Ñun ñii tam di dem ca moom ñu dénk nu liggéey bi tam noonu lañ ko bëggee, ndax buñ sañoon liggéey bi def ko ci benn fan delluwaat ci suñu yite. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal. Ba léegi ñu ngi am tamit beneen jëwriñ boo xam ne moom tamit ci kuréelu wàccaay bi la bokk, ñu bàyyi ko ci mu nuyu présenté wax.
Waaw, man maa ngi tudd Alla Diouf, vice président kuréelu wàccaayu mbalit màggalu Touba, topp ci Serigne Moustapha Niane mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Waaw, liggéey bi tey nii ñu ko tàmbalee, ñu ngi nuyu bu baax di siyaare xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér. Gannaaw bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne moo yore commission bi nga xam ne mooy saytu lu jëm ci mbalitu màggal bi, bi mu jotee ndigal ci sëriñ bi, joxe ndigal li ñu agsi ci ñun, ci lañ commencé waaj liggéey bi. Tey nag ni ñu waaje liggéey bi mooy bi ñu xëyee suba teel dem nañ ci kër Sëñ Tuubaa fa nga xam ne fa la sëriñ bi nekk di fa joxe oto yi. Yàlla dogal na lañ fa jële ci oto bëriwut, waaye nag xëy na xeebuñu ko, ndax boo xoolee mbooloo mu toll nii ñetti oto rek ànd ak ñoom di liggéey néew na lool ci par rapport ak mbooloo mi ni mu toll. Ba tax na ci biir loolu ñi ngi sàkku ci kilifa yi, ndax loolu dafa mat a ràññee. Néew na kuréel gu toll nii nga gis ko ci biir Touba ñuy liggéey ba heure bi. Jàpp naa ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a xëy ci liggéey bi, waaye itam ñoo mujj a wàcc ci liggéey bi. Loolu nag pas-pas la ak dogu goo xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Loolu nag jumtuwaay yëpp waajal nañ ko, lenn rek moo xam ne mooy li desoon, muy li jëm ci wàllu oto yi nga xam ne xëy na liñ ci bëggoon lépp mënaluñ ko suñ bopp ci li nga xam ne loolu lañ ci war a am, te Yàlla dogal amuñu ko ci. Waaye nag bu fekkoon ne am nañ oto yu doy, nit ñi moom wax dëgg Yàlla mbooloo mi fépp fu ñu fekk mbalit mën nañ ko fa jële ci anam bu gaaw. Damaa jëlale 4 fan yi ñuy xayma, waaye kon 2 fan mën nañ fee jële mbalit mi. Kon nag loolu kilifa yi ñu ngi leen di dénkaat suñu bopp, di leen wax ne ñu bàyyi ñu xel, dimbali ñu ci oto yi, ndax tey xaw nañu am jafe-jafe mel noonu. Ñetti oto yi benn bi dafa paan, ñaari ci des ku ne ñaari waas la am, daal di ne 40 litres lañ ko solal, kon day taxaw. Ñun ñoo làmb suñu poos, gis nga fekk ngeen lu bari yokkaat gasoil bi pour mën a liggéeyaat ba heure bi. Loolu nag dañoo dugg ci terrain bi gis ne nit ñi bi ñu yégee ne mbalit mi tey jii lañ koy tàmbali, ñu ci ëpp dañoo génne li nekkoon ci seen biir kër yi, xalaatuñ leen lu dul jal ko. Loolu nag mbooloo mi dañoo daje tey fu jal nekk ñu fexe ba dajale ko ci mbedd mu mag moo xam ne fa lañ koy dajale, camion yi ñëw di ko tonni. Gis naa ci biir bi tey, gis nga ni mu ñëw, parce que saret yi fi nekk mu ñeenti saret yi nga xam ne kuréel gee ko moomal boppam, nga xam ne ñi ngi jël ci lu toll ci 440 kër yoo xam ne dañoo abonné ci saret, ñuy ramasser seen mbalit di ko andi fii ci dépôt bi. Dépôt bi gis ngeen tey camion yi ñett yi fi ñëw, mën naa ne kenn ku ci nekk tey gis nga daanaka am na fi ay quelques voyages mu door a jeex, ñu door a dugg ci terrain bi. Kon suba ak jàmm itam incha allah noonu lañ ko fas yéene def, ndax li des ci terrain bi bala ñoo tëdd ci lal incha allah danañ ko wër fenn fu nekk, danañ fa dem xam jal ba fa nekk ak nu ñu fay xëy suba. Bu ñu xëyee ñu mën koo teel a engagé, teel a mën a songu liggéey bi, mën koo daan balaa jant bee so. Pas-pas boobu lañ am, dogu googu lañ am. Kon nag yéen it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi, ndax ca bëccëg ba léegi gis nañ ne yéen a ngi ñëw ànd ak ñun liggéey bi, fépp fuñ taxaw yéen a ngi fa taxaw. Wax dëgg Yàlla amuñu seenu fay. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yokku leen, te li ngeen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi suñu borom defal leen ci seen kaw lu kawe seen jot, ngeen dem ba am seen site yu bëree bëree bëri yu ngeen moomal seen bopp ak ay rajo yu ngeen moomal seen bopp. Suñu xol set na ci guyu ci yéen. Ñi ngi sant itam ñi ngi ko seqal ñëpp. Wax dëgg Yàlla ku ci mel ne Baye Mbodj mi jiite transport bi sonn na ci, ndax suba ba léegi noppalu, ca fajar la xëyoon, maa ngi moom ñoo àndoon ak Baye Cheikh Ndam ci suba ba léegi noppalu, mi ngi woote fu oto bi toll dëpp ngeen di saytu liggéey bi. Loolu nag ku ne xam ne sartu bu metti. Kon nag kilifa yi nañ ñu bàyyi xel, xam ne kuréelu wàccaay mbale màggal Tuubaa gi Bu ñu ak seen yéene mooy buñ ko mënaloon seen bopp, duñ laaji fenn oto, seeni oto, seen gasoil, seen lépp ñoo koy fàggu seen bopp. Waaye nii ñu fàggoo xéewal yi ba nga xam ne wutiwuñu ko fenn, waaye ñuy tey gis nga mbooleem ñu liggéeyoon ba ñëw, kenn jàmbatu fu xiif, kenn jàmbatu fu mar, kenn ku ne xéewlu nga ba suur, naan nga kafe, naan nga ndox ba tubaarkàlla. Te loolu lañ fas yéenee def ba kere sëriñ bi naan tàllal leen ma ñaanal leen wala mbalit mi jeex na ñu yeewee ko. Loolu mooy suñu pas-pas, mooy suñu dog. Ñu ngi jégalu ci asalaamaaleykum.
Kon ci ak tënk rek, sunu papa ji nga xam ne moom tamit takk ndig li nekk ci liggéey bi, suba bi ñu ñëwee sax mën nañu wax ne moom moo ñu dalal. Maanaam papa, ci gàttal naka nga mën a tënkee li fi jëriñ wax yëpp ak tënk rek nga tënkal ñu, ak tamit suba ci ban programme ngeen dem, ndax gis nañ tey fi ñu jot a ànd ak yéen, gis nañ ko yi ngeen dugg xëy na soriwu leen trop trop ci seen gox. Est-ce que mën nañ xaar suba ci yeneen gox yoo xam ne du bokk fii ci?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare kenn ku ne ci turam ak santam, di sant Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bisu tay bi, di ñaanal suñu borom tam defal ñu tawféexu nu fekkewaat suba ba mën a taxawaat taxawaay bi mel ne bi ñu taxaw. Xam naa ci gàttalu tënk rek, man Cheikh Niass laa tudd, di conseil administration bi nga xam ne moo jiite wàllu ñi nga xam ne dañuy xalaat di xelal ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, maay seen jiit. Kon li ñu jot a seetlu ci wax ji ñu wax lépp mooy lépp tege na ci yoon ren. Wax dëgg Yàlla, ren moom amaguñ benn problème ci oto yi, amaguñ problème ci waañ bi, amaguñ problème fenn. Xanaa kay ñaan suñu borom defal ñu tawfeex nu dolli ko déwén ba liñ bëgg lépp nu am ko. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin daal, ci gàttal daal, wax dëgg Yàlla, sant nañ Serigne Touba ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ren ci liggéey bi. Waaw.
Seen programme suba fan la?
Suba programme bi mooy li nga xam ne moo wër lu mel ne Xayra, Xayra 2 ak lu mel ne côté marché Mame bi ca kaw des na. Waaye li nga xam ne moom mooy bayal bi nii moom, wax dëgg Yàlla, lépp moom féete na boor tey moom, wax dëgg Yàlla.
Ci ban heure ngeen ko nam incha Allah?
Suba incha Allah 8 heures rek, ay 8 heures demi rek ñu commencé bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah. Waaw, jërëjëf, waaw, tawfeex ak tey si.
Ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ngir mbale mi, ñu ngi waat ak benn soxna boo xam ne moom ci jëwriñ ñi nga xam ne mooy kuréelu wàccaay mbale Màggal Tuuba bi nga xam ne moo nekk ci fii ci bayal bi. Moom la ñu topp ba léegi, ñu am benn soxna boo xam ne moom tamit bëgg na jël ay kàddu ngir jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu amal tey suba si.
Ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen baal àq te leen baal àq, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, ñu ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Xanaa kuréelu mbale Màggal Tuuba day, ñun waa Daaru Minam bitub Galas ba Yàlla dañu defal ñu takkutoo àndandoo fii ci Daaru Minam di liggéey ci kuréel gi. Njiit li ci soxna yi mooy soxna Mbàkke Jeng, man soxna Manta Jaxate, man maa ci topp. Bu dee ci góor ñi, sëñ Alfa Diouf ak sëñ Seex Ndaam Ñas ak sëñ Isma Kebe, ñoom ñoo suñu jiit foofu ci gone góor yi. Waaye nag ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ñu jiite nag, Seex Ndaam moom suñu kilifa, mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Waaye nag ñooñu nga xam ne ñoo ñu jiite nag, suñu doom yooyu, ñoom Isma Kebe, ñoom ñooñu ak Alfa Diouf, ñoom ñoo xalaat bi xalaat bu rafet, ñu ànd ko moom. Ndax daanañ def bu bale Màggal Tuubaa ñëwee, ñun ñëpp ñu àndandoo dem bale ji, ñibbisi, bu ngoonee ñu àndaat dem bale ji, ñibbisi. Fu ñu balee baax na, fu ñu aw baax na. Waaye ñu ñoo toog ba yàgg ñu xalaat ni def suñu kuréel bopp ci fii ci Daaru Minam mooy li gën a rafet. Ñu woote ñu àndandoo takkatoo ko. Yàlla dogal na def nañ lu war a mat, xam naa fanweeri day rek nangam ak lu war a mat ci takk 60 kuréelu bale. Ñu nañ àndandoo nag su Màggal Tuubaa dikkee, mu seet nu def ba nga xam ne dinañ bale, àndandoo di bale ji, di tonni ci dëkk bi mbalit bi di tuuri, te bernde yi nga xam ne ku bale ji ba ñëw war nañ la koo jox, muy affaire yi lu mel ni ñeeñ yooyu ñu doon séddale léegi, ak lu mel ni ndox ak café yooyu yëpp. Ñu ne nag ginnaaw sëñ Muntaxa lépp ci moom la aju, ñu bari dañ koy wax ne sëñ Seex mooy togg di joxe, ñu ne nañ ko gàddu suñu bopp. Ñun loolu moom noo ko gàddu suñu bopp, ñun waa Daaru Minam bitub Galas ba Yàlla. Ñu di ko sant nag Yàlla ak yonte bi Sëriñ Tuubaa, ndax keroog ba ko tàmbalee ba jotu tey noo ngi ciy am ndam. At mu jot dañ ciy gën a gis ak yokkute suñu bopp bis bu ne, ba tey jant tey bi leen fi suñu borom indee, gis ngeen ni mu demee. Kon nag loolu noo ngi koy sant Yàlla, yonente bi Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla mu jëm kaw kanam ba faaw. Loolu moom kontaan ci rek lan def moom, noonu la demee daal. Ñu leen di sant nag yéen ñi nga xam yéen la fi soxna Bousso Sarr indi, ngeen di suñuy goro, di suñuy doom, di suñu lépp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.